Asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, maa leen di ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Ma bëgg ñëw ñu def benn live bu gàtt rek si li nga xamante ni toujours bu amee rek ñun danañ xool lan moo si suñ taxawaay, ñu wax si buñ si waree wax. Dama seetaan président Macky Sall léegi benn daggitu vidéo bu ñu ma yónnee, muy wax ne na ndaw ñi toog seen kër tabaskeef ndax coronavirus. Damay fàttali rek président Macky Sall di ko wax ne ko bu nekkee suñu dee moom moo tax mu génn pour aar ñu, ñun xaaruñu ko si moom. Maa ngi koy wax ne ko maa ngi koy wax yóbbante ndaw ñi par Facebook, Instagram, YouTube, réseaux sociaux, di ko wax ne ko ndaw ñi nee nañ suñu dund yitteelu la, ndaw ñi nee nañ suñu dee yitteeloo ko. Waaw, suñu dee ñun ñu dund yow amalu la njëriñ, ñu dee amalu la njëriñ. Kon bàyyi ñu ñu dee, parce que yàgg nañoo dee si géej gi te lijjanti wooñu. Géej gi dee nañ fi ba sonn, lijjanti wooñu, amuñu bàmmeel. Désert bi dee nañ si ba sonn, lijjanti wooñu. Kon bu ñu coronavirus di rey, bàyyi ñu mu rey ñu. Ñun suñ dund amalu la njëriñ, suñu dee amalu la njëriñ, ndax bi ñu dee jaale wooñu, bi ñuy faatu si ndox mi waxoo ñu sigil sigil, wax dama suñuy waajur jaale ñu, nañu sigil ndigaale. Président Macky Sall, nañu corona rey, laajuñu la si benn question, nañu coronavirus rey. Nee nga ndaw ñi la corona bii di rey ba tax nga bëgg ñoo tere lu ñu naan defe muy tabaski. Ndaw ñee ma yóbbante nag jaare ko ci internet bi, nee nañ suñu dee sa yoon nekku si, suñu dund sa yoon nekku si. Gaa yaay président Sénégal nag, waaye ndaw ñi nee nañ suñu dund sa yoon newu ci, suñu dee sa yoon nekku ci, ndax loolu nga ñu mas a wan président Macky Sall. Bu ñu corona reyee ñun ñëpp di ay ndaw, jéggal nañ la sab jaal parce que mosoo ñoo jaale. Bi ñu ndox mi di rey lijjanti wooñu, bi ñu accident yi di rey si tali bi ñuy dee lijjanti wooñu, bi ñuy agressé di ñu rey lijjanti wooñu, bi ñu policiers yi di dóor bal si bopp ñuy dee lijjanti wooñu. Kon bu ñu corona di rey, continuer si lu si yoon bi nga newoon te nga bàyyi ñu ñuy dee, ñi war a dee dee, ñi war a dund dund. Président Macky Sall, loolu la lay ñaan, bàyyi ñu nañu corona jeexal ñun ñëpp, ñun ndaw ñi ñëpp. Ndaw ñee ma yóbbante nag, ndaw ñi ñoo ma yóbbante, nee nañ gaa corona bi yaa ko indiwaat si biir réew mi à travers Ousmane Sonko war a dem defi tournée nationale biir Sénégal. Ousmane Sonko nag xam nañ ne bu juddu wutoon corona du am Sénégal. Xam nañ ne bu Ousmane Sonko amul woon Sénégal, coronavirus du mas a am Sénégal. Waaye tant que Ousmane Sonko mu ngi insister deuxième vague, troisième vague ba quatrième vague, cinquième vague ba sixième vague, ñu ngi koy xaar Sénégal si coronavirus. Président Macky Sall, ñun suñu dee amalu la benn njëriñ, suñu dund amalu la benn njëriñ. Kon dañ lay jéggal corona bii nga xam ne yaa ngi génn di def déclaration ne ñun nañu toog Dakar bu ñu tabaski ji si village yi. Ñun ay baykat la, ñun ay nitu village waa lañ, sa àll ba la ñu dëkk. Suñuy yaay ak suñuy baay dañ leen a bàyyi sa àll ba ñëw Ndakaaru di ut. Nga ne duñ dem fekk du 2 at wala un an gisuñu, nga ne duñ dem fréquenté wu ji suñuy yaay ak suñuy baay, te yow nga dugg Ndakaaru wër adduna bi, jënd avion boo xamante ni di jar 60 milliards, wër adduna bi ba mu la neex, jënd sa bato boo tuddee sa dëkk ba nga dëkk di Fatick, ne ñu nag ñun nañ toog Ndakaaru bu ñu dem tabaski ji. Ñun soxlawuñu benn amour bu jógee ko si yow ñëw si ñun, soxlawuñu benn yërmande bu jógee ko si yow ñëw si ñun, parce que suñuy mbir intéressé wu la, ñun sa mbir intéressé wuñu. Dañ laa seetaan ngay gouverner ñi nga jàpp ne yaa leen jiite, waaye ñun ndaw ñi àndatuñoo ak yow, banañ la. Président Macky Sall, ñun ndaw ñi banañu la, banañu la te gëmatuñu la te dootuñu la gëm, te chaque jour ñu lay gën a bañ, chaque jour nga ñuy gën a sori, ñu lay gën a sori. Kon nag suñu bakkan bii sa yoon nekkatu si. Loolu rek lañ lay wax, parce que ñu ngi fees dell si géej gi te lijjanti wooñu. Géej gi ñu ngi fi fees dell, amuñu bàmmeel. Boo demee si désert bi amuñu bàmmeel. Kon nag ñun bu ñu deewee, bu ñu corona reyee sax nañu sànni si forêt Sénégal bi, si àll bi. Loolu rek lañ lay ñaan. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Loolu moo doon message bi, na ngeen ko jàllale bu président Macky Sall jot si nag. Partagé leen ko ba mu jot si, ngeen ne ko ndaw ñi nee nañ seen dund sa yoon newu si, seen dee sa yoon newu si. Asalaamaaleykum.